Mu koy jëfandikoo di dal ci kaw yi opposant, di ko jëfandikoo di dal ci kaw ñi àndul ak moom xalaat. Noonee nañu ko defee ca Bakel ni ñu ma jàppe. Waaye damay wax saa su ne ne dëgg du maasoog fen. Moo tax journaliste yi ma àndaloon ak délégation Sàmm Sa Kàddu bi ñuy dem Bakel, xam nañu laata ñuy dem, ni ma ko waxee ci kanamu àttekat bi, ne ko xamoon nañu laata ñuy dem ne waa parti Pastef ñu ngi waaj pour dal ci suñu kaw, dogatle suñu convoi. Pare woon nañu, parce que ñun ku ñu yab danga ñu fekk ñuy nelaw. Waaye tamit xamoon nañu ne gendarmerie mi ngi ñuy préparer, loolu xamoon nañu ko. Journaliste yi nekkoon ak man ci convoi bi toll woon nañu ci 20. Bi ñu yeggee Semme, dëkk bu ñuy wax Semme, Semme mooy dëkk bi mujj ci région bu Matam. Bondji mooy dëkk bi njëkk ci région bu Tambacounda, ci département bu Bakel. Bi ñu yegsee Semme, dañu fekk ci brigade bu Semme ci kaw tali bi ñetti gendarme. Benn gendarme bi jël téléphone am di ñu filmer, beneen bi ci des, yeneen ñaar yi ci des ñëw di ñu nuyu ñun chauffeur yi, parce que man fu may jëm may dawalal sama bopp. Ma nuyu leen, ñu ne nañu ubbi oto yi ñu xool. Bi ñu paree ñu ne nu dem leen. Biñ nee ñu dem leen, ci laa wax journaliste yi ne leen armé leen seeni caméra. Bi ñu demee ba Bondji, moo tax ngeen gis ne bi ñu ma arrêté, oto bi mu ngi daw di raam pour taxaw, gendarme bi nekk sama kanam, journaliste yi nekk sama ginnaaw di filmer, parce que boobu man waajal naa sama bopp. Moo tax bi ma gendarme bi ne nous avons reçu des ordres de nos supérieurs pour que ce cortège ñu immobiliser ko, ma ne ko dellul ci li nga wax, mu répété waat ko. Ma ne ko dites à vos supérieurs que je serai à Bakel. Et ci kanamu attekat bi, ci kanamu attekat bi la ma wax teggiwuma ci virgule. Ba ñu yeggee ci pont bi, ci lañ leen fekk ñu yor seen ay ngannaayu guerre taxaw baare tali bi. Journaliste yi duñu ma weddi. Ma taxaw à 20 mètres, wàcc oto bi dox jëm ci gendarme yi. Ma ne leen lu xew? Ñu ne suñu ay kilifa nee nañu, dégg ngeen ko ci vidéo yi, suñu ay kilifa nee nañu président dafa nekk Bakel, kon sa convoi bi mënta yegg Bakel. Ma ne leen aha kay, waaye comme yéen nee ngeen convoi bi du yegg Bakel, convoi lu koy def du ay oto. Comme oto yi ñooy problème bi, banaa fi oto yi, man léegi damay dox. Ñu ne ma doo dox. Comme waruloo dox, ñu téye ma. Ma ne leen bu fekkee ne mënu leen ma bàyyi ma dox jëm Bakel, man Anta Babacar ak Thierno Bocoum, bu ngeen ma mënul bàyyi ma dox jëm Bakel, parce que c'est mon droit. Moo tax d'ailleurs ci français bi dégg ngeen ma wax ne wax naa sumay avocat ne leen nañu saisir comité des droits de l'homme bu Nations Unies, parce que sama droit constitutionnel la ñu ma xañ. Sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu dugg dem fu la neex ci réew mi. Loolu constitution moo ñu ko may ci article 11. Ma ne leen bu ngeen ma mënul a bàyyi ma dem, kon bu yeboo ngeen jàpp ma, ma xam ne jàpp ngeen ma. Ci lañ ma jàpp. Dégg naa ñenn ñi sax naan nee nañu ko coppet, mais man sama coppet àndut ak yuuxu.
Man sama coppet àndut ak yuuxu, sama coppet àndut ak waali, sama coppet àndut ak jibi. Et li ci metti rek mooy li ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, ak njiitu gendarmerie, le général Martin Faye, ak procureur bu Tamba, ne ñoom dañoo wane ne ay militant Pastef, jëfinu militant Pastef dong la ñu doxale, parce que ñoom ci seen bopp ñoo ruumandaat ba Bougane ñu dugal ko ci kaso. Dinaa ñëw ci nettali gi yëpp, fañ ma dugaloon ca Bakel, cellule ba ñu ma dugaloon, mer gàddu bu bees ba ñu ma yónnee, boole ci drap akub njaganaay, ma tegal leen fa drap bi, tegal leen fa njaganaay bi, tëdd ci mbuus mi ak mber gàddu. Ñu jàpp.